Yaa ngi xool li Petronpay di la defal ca kaw ca kanam, toujours yaa ngi gis avancement ci sa bopp. Waxkat yi nañ leen bàyyi ñuy wax rek, waaye ñuy jëf nañ jëf ba keroog ñu bàyyi fay wax bàyyi jëf. Millionnaire yaa ngi nii taxaw, ñii nga gis ñu toog, kenn ku ci nekk madame Cissokho formé na ko, def ko mu nekk leader boo xamante ni soxlaatul ko kenn dara, ba ci nun géwél yi sax mu ngi nii fas yéene formé. Kon madame Cissokho, loolu wax dala jàmm fii si Touba. Nit ñi teraanga yii da nga koo doon, da ngaa doon teraanga yi. Madame Cissokho, Touba ngi nii, surtout Serigne Touba ngi nii, seen teraanga day mat sëkk balay subri sëñ Mbàkke maa xaadim borom nit ñi. Waaye defal nga ko xam teraanga muy madame Cissokho, defal nga ko koo xamante ni lépp lu mu yëngu Yàlla ak sa maam rek Serigne Touba Xaadim sa moo ko. Jigéeni Sénégal, ndawu Sénégal ak magi Sénégal ñëpp nekk ay milliardaire ngir liggéeyal Serigne Touba. Kon nag madame Cissokho, madame Cissokho, kaddu gaa ngi nii, teraanga jaa ngi nii, soxna saa ngi nii. Jërëjëf. Ki yëkkati kaddu yi nag Abdou Baaxe Cun, géwélu Xaadim Rasul. Bisimilah.
Asalaamaaleykum wa rahmatulah.
Lu am solo. Jaajëf.
Jaaram, demal, demal, demal ne demal. Mbàkke bale.
Madame Cissokho, nee naa ko baax bi saa waaye dëgg la def.
Waaw, demal noonu ci biir waay.
Macha Allah, kontaan naa trop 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 trop.
Ñëw na madame Cissokho.
Teraange yi ci waa Touba, sincèrement parlant, mënuma leen a fay. Day mel ne macha Allah, waa di ko profité waale di ziyaare waale waa Mauritanie, waa Gambie, waa Côte d'Ivoire, waa Dubaï, ñoom ñëpp aussi, parce que ñoom it macha Allah teraanga ji lañ ma defal. Ñu ñëwaat fi encore fekk fi ñoo xam ne ay gor lañ, ay garmi lañ, parce que gor garmi weesuwul nga jóge sa dëkk.
Ma jël li madame di wax.
Ba léegi, depuis ci kër Ndeye Fatou ba léegi, leader Ndeye Fatou jusqu'à présent ñi ngi may teral, ñi ngi may gâté, parce que man yi man xaw ma ko. Man xam ngeen damaa nekk ci tali bi moom di def di def rek, man yooyu laa xam. Donc moom fi ñëwee ba léegi maa ngi ndékki, añ naa, reer naa, teranga macha Allah daal. Waa Touba, leader Touba yi, kontaan naa ci yéen, di ñaan suñu borom subhanahu wa taala, moom mi ngay xam ne moom mooy Allahu rahmanu rahim, moom mi nga xam ne mooy malikul quddus, assalaamul muminu almuhayminu al aziz hakimu Moom mi nga xam ne mooy lépp daal, ñu may lii Yàlla.
Très bien. Ay madame Cissokho moom garaaw na.
Asalaamaaleykum wa rahmatulah wa barakaatu. Waa Sénégal, monde entier, maa ngi leen di ziar yéen ñëpp. Comme ni ko ñenn ñi xamee, actuellement la grande marraine est ici à Touba. Donc ñëw seet si suñu leader bu mag boobu noonu di Ndeye Fatou. Donc wax dëgg Yàlla, ñu yegg si fii, mu defal ñu teranga bu extraordinaire ba ñu ngi nii, waxtu añ jot na. Kon ngeen gis teranga yi. Kon soxna si, mën nga ubbi sa teranga, wax dëgg Yàlla, ñu xool incha Allah. Donc teranga yaa ngi noonu ah donc.